Bismillah, inna wali Yàlla. Asalaamaaleykum axulam, seen doomu day organe borom yéen kaay mu ñëw leen suñu lamb mercredi ni la demee. Balla Gaye 2, Modou Lo, Eumeu Sène, qui est le meilleur? Kan moom mën si ñooñee génération 2-0 bi? Enfin ñoom lutteurs en activité yi war nañ sa bopp ci coronavirus, ci Covid 19 bi. Gros titre yi noonu la demee. Troisième page, ñu dem fenêtre yi comme suñu lamb nu mu koy defee saa su ne. Moom Mama Lamine yëngal amateur, yëngal supporter la mën. Bu duggee stade rek ambiance dégg la def, dégg la def, dégg la def. Bu yëngatoo rek amateur yi yëngu, bu yëngatoo supporter yëngu. Ñi nga xamante ni nii kat yëngu na, yëngu yëngu ba son, waaye ay tolof tolof ñoo koy topp, ay jigéen ñoo ko topp, di kenn ku du kan moom Ama Baldé. Moom la suñu lamb di xam nee ba mu jigee ci Papa Sow ba léegi, pour mu am lu leer ci carrière am jafe na. Li waral loolu mooy année balance la teg, te année balance xam nañ ne benn mbër bugg la ca topp mooy combat ak Tafa, moom ak Tapha Tine taxaw na, desul lu dul jël avance, combat ba yàqu. Ba ca topp mooy ñu jox ko Modou Lo, le roi des arènes, mu jàpp ne kat instant bi toll topp yëpp jeex na, lu neex mu ngi sama kanam. Ñu ne ko déedéet, des na combat moom Modou Lo, mu ngi nii, kenn mënul xam de kañ lañ koy bëri, saison ren dañ koy bëri wala duñ ko bëri. Amateur yu bëri gëmuñ ne combat boobu dañ ko bëri saison ren. Quatrième pas, ñu dem Covid 19. Gannaaw ba mu ne sarax ci Sénégal, ne sarax ci biir lamb ji ak lu lamb ñu bëree bare wane noonu seen bopp de, mais amateur yu bëri, monde lamb ñu bëri ñu ngi doon naqar, ne nañ lutteur en activité gisuñu leen nag fenn fenn. Enfin ñoom mbër yi, collectif des lutteurs yi, Gris Bordeaux nekk seen président, Yaxya Diop Yékini, ñoom ñaar ñoo ci àndoon de, doon récupérer moonin bi si ñi nga xam ne ñoo di mbër yi. Ñu ne léegi enfin nag pare nañ nag, pare nañ pour jàppale yi nga xam moo di état bi ci coronavirus Covid 19 bi ñu nekk nii. Moom mi nga xamante ne moo di don de gel nag la ñuy waajal de, don de gel la ñuy waajal ñoom lutteur en activité ak li nga xam moo di ay thermoflash. Moom Gris Bordeaux mooy wax de, moom Gris Bordeaux nee na nag affaire yi nag ñun mosuñoo bàyyi social de, mosuñu bàyyi social, waaye nag dama bëggoon nag ñëpp gis seen bopp mu yaatu. Damay bañ kii naan woowu ñu ma, kii naan gisuma seen bopp. Loolu waraloon ñun collectif de lutteurs en activité ngeen yéex ñu gis, waaye pare nañ nag, pare nañ pour jàppale li nga xam moo di état bi ci xeexu Covid 19. Cinquième pas, ñu dem Gora Sock, champion dóor dóoraat. Moom Gora Sock doomu Cambérène bi la suñu lam di xam ne journal bi ñu ne fa mu nekk rek, situation bi mu nekk dara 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 baaxu ci, ndax moom Gora Sock moomee gannaaw ba mu jógee ci defet saison daaw, ñu ne ren nag ci année blanche la jëm de, mi ngi ci kanamam nii mu koy gis. Te moom Gora Sock moomee nag dafa war a nag defarwaat, dafa war a defarwaat de, tegu ci yoonam, ndax dafa war a bokk ci champion yu mag a mag a mag a mag yi, ku si mel ni ay ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye, ñoom Eumeu Sène, ñoom Gris Bordeaux, ndax Gora Sock moomee mi ngi ak talent bi, mi ngi ak gabarit bi, mi ngi ak lépp. Kon moom Gora Sock moom war na defarwaat, gaaw teguwaat ci raay bi. Sixième pas, ñu dem Saba bu Yaraax ba jàmbar bu Yaraax. Moom Saba moom mooy wax de, nee na nag man ba mu duggee si làmb yàggul de, xale bu ndaw la, waaye sant Yàlla maa ngi ci cinq victoire, maa ngi ci quatre victoire, benn défaite. Abou Niasse nag laa bëgg mu ñëw ñu bëri. Gis naa ne dégg naa ne ñu may wax naan dañ may jéem a jox seen benn booy, soxla moo seen booy bo. Abou Niasse laa bëgg ñu ñëw ñu bëri maag moom, ndax gënuma palmarès. Septième page, ñu dem génération 2-0 moo fa nekk. Qui est le meilleur entre Balla Gaye 2, Modou Lo, Eumeu Sène? Moom la suñu lamb di xam le de. Teg na nag, teg na nag kenn ku nekk sa jaar-jaar. Nee na ñoom ñett ñooñu kenn ku si nekk doon nga roi des arènes. Moom Balla Gaye 2 moo ko njëkk a doon de, jël ko ci kaw ki nga xam moo di Yaxya Diop Yékini, 2 at la ci def ñàkk ko. Ki si topp du kenn ku du kan, moom Eumeu Sène, jël ko ci kaw ki nga xam moo di B52 Bombardier, benn at la ci toog de, ñàkk ko. Kan moo ko ñàkkal? Moom Modou Lo moo ko ñàkkal. Moom Modou Lo nag moom mujjee daan Eumeu Sène, jël roi des arènes, dafa ko ci at nag 8 mois dong la ci def. Suñu lamb di xam ne ñoom moom Balla Gaye 2 mi ngi ci 25 combats, 21 victoires, 4 défaites. Moom Modou Lo mi ngi ci 24 combats, 20 victoires, benn match nul, 3 défaites. Eumeu Sène surtout Samba Khane mi ngi ci 20 combats, 10 victoires, 7 défaites, 2 matchs nuls, benn sans verdict. Ñu ne moom ba moom Modou Lo moomee daan na Eumeu Sène deux fois, looloo waral ñu naan génération 2-0. Moom Balla Gaye 2 moomee daan na Modou Lo deux fois, looloo waral ñu naan génération 2-0. Moom Eumeu Sène daan na Balla Gaye 2 deux fois, looloo waral ñu naan génération 2-0. Kon ñoom ñetti ñooñee boo xoolee kenn ku si nekk daan nga sa morom deux fois, ku daan kii sa morom jël daan kese des sa morom nga ñëw sa morom jàpp daan. Looloo waral suñu lamb di xam ne qui est le meilleur entre ñetti ñooñee. Jagari lamb comme ni ñu koy defee saa su ne, jagari lamb tey kan ak kan fa nekk? Moom Balla Gaye 2 doomu Double Less moo fa nekk de, ak suq mbure bi ña nga ca ginnaaw. Moom Balla Gaye 2 mooy bàkku, mu ne su ma limee duñ fi jógee, damay jàpp rek sànni. Yéen kaay papa pëng, yéen kaay tey maa ngi koy may mbokk internet Kewel Info yi, les fidèles internet de Kewel Info, jël leen yéenay borom seen doomu day organe borom yéen kaay moo fi jaaroon.